Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لي أحسن إحسان من ليس يزال محسنا. Mbokki téléspectateur Alhamdoulilah TV, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziara. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi, gën gi mbindéef yi muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit di ñaanal umma islam bépp, rawatina xalif généraux yëpp, ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen nuyu, di sàkku ci ñoom ñaan. Waaye tamit noonu lay def bu baax ci yéen ñi nga xamante ne saa su ne yéen ñuy topp ci seen jotaay bi tudd Bayaan Usbu, di leen ndokkeel, waaye tamit di safoo ànd bi nga xamante ne yéen ko ànd ñun, comme ni leen ko daan indilee rek ci seen jotaay bu am solo bii tudd Bayaan Usbu, di leeral ak di faram-fàcce njàngalem semaine bi, waaye tamit penc mi nu ci diine jàngale ak yan la diine taxawal ngir leeral ko, di ay point yu am solo yoo xamante ni saa su ne ñu ngi koy ànd yéen. Duñ def tey dara lu ànd koog suñu naataango Serigne Souleymane Baal, fas yéene seq ak moom jotaay bi incha Allah. Kon Serigne Souleymane, duñ def dara lu jox la nga nuyoo ñuy seetaan. Tafadal.
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñ Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyoo nuyu bi gën a foor, gën a sell, gën a jot, du nuyoo bi lislaam, muy juróomi baat yu ñuy tënk di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu sama naataango bii ma dendal di Sëriñ Cuun mii ma dalal, di nuyu mbooleem ñiy suivre seen bii di Alhamdulillahi TV, di nuyu àdduna bi yépp, di nuyu ñi ñuy seetaan ñépp, te di leen ndokkeel, di leen wax ba ci kanam.
Sëñ Souleymane, nuyoo bi am na solo, wax dëgg fa Yàlla, dugg bi tamit am na solo. Kon ñu def dara rek xanaa lu soobu ci waxtaan bi, ndax Bayaan Usbu moom ku ko dégg xam ni saa su ne lu am solo la ñuy indil ci semaine bi. Kon du def dara ci biir nuyoo tamit di nuyu borom kër gi di sëñ Babacar Diop ak équipe technique bi, personnel bépp, suñu cameraman sëñ Ibrahima Diop mi nga xamante ni ñu ngi ànd ak moom. Kon sëñ Souleymane, suñu maam tey dafa fere fànceew ci semaine bi ak njàngale mi, te loolu buñ ko waxee xëy na histoire ak actualité bu yu am solo ñu ngi fi. Waaye buñ xoolee li fondement jafe-jafe yi ak li fondement coow lépp ak li indi problème yëpp dafa tënku ci alkasi bu fen. Tey baatu fen lañ bëggoon a waxtaanee, Olof di ko tuddee aw nar, wax lu dëgg. Kon loolu lañ gis ni daal, gis na ni maanaam rëq-rëq yi ak problème yi ak ñàkk a déggoo bi am ci réew mépp, fen moo ko indi. Sëñ Souleymane, moo tax ñu bëggoon indi tey baatu fen ngir jàngat ko. Waaye tamit ngir jox ci leeral mboolem ñi ñuy seetaan. Ndax tamit xam-xam lii rek lay jariñee. Mooy xam-xam xamle. Xam-xam le moom mooy njariñu xam-xam. Kon sëñ Souleymane, buñ doon laaj fen ci diine ak nan la lislaam ak yonent jàngale fen, ana loo ñuy baaxee ci baat boobu muy fen?
Baax na. Ok, jërëjëf sëriñ ci laaj yu am solo yooyu, macha Allah. Di la wax rek ni di nuyu suñ mbokk, suñu wëllëre Babacar Diop, di ko sant moom mi nga xamee ni moo taxawal seen bii, di nuyu suñ mbokk cameraman bii di Ibrahim, di nuyu ñëpp rek. Wax nga dëgg sëriñ, ndax fen lu màbb ci diine moo ko màbbu, lu màbb ci biir société bi tamit fen moo ko màbbu, ndax fen moo gën a rëy ci mbooleem bakkaar yi. Li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo laaj ne ko ndax ab jullit dara naan sàngara? Mu ni waaw. Ndax ab jullit Dana njaalo? Mu ni waaw. Ndax ab jullit nangam ak nangam bu ci nekk? Mu ni waaw. Biñ ñëwee ba ci fen, ni ko ndax ab jullit dina ko def? Mu ni déedéet, jullit du fen.
Kon daal fen bokkul ci lu jullit war a def.
Déedéet.
Ndax te jullit yaa ngi fen, te koo ni fi doo jullit moom.
Mu gis boppam. Ndax fen day lu rëy, ndax dañuy faral di wax ni aras ñaaru ko mën a yëngal. Muy fen ak baatu laa ilaha illallah. Léegi xoolal ñaari màndaxe yi bu ñu leen doon màndaxe, laa ilaha illallah ni mu toll ci lislaam, nga xamee ni kuy dugg ci lislaam moo lay dugal, kuy génn moo lay génne. Kon day mel ni baatu fen boobu tamit kuy dugg mën na la, kuy génn mën na laa génne.
Waaw.
Ndax ab jullit du fen lañ wax.
Du fen de.
Mën naa def lu ne ba mu des fen. Kon fen buñ ko doon jàngat tey, bokk na ci li jullit bi gën a war a moytandiku ci ak dundam. Lépp Yàlla ko mën na koo toléré ba mu des fen. Ndax fen fi nga ko defee ci sensé la fen wi monte jug dem yoonam, dem ba fan xarsu Rahmaan, daal di présenté wu, daal ni man maay fenu diw ak diw mu ko mën a fen nag. Fen xàmmewul kilifa, xàmmewul ku dul kilifa. Fen fen la rek. Kilifa référence la war di joxe toujours ci ay waxam. Jërëjëf. Ndax kilifa référence bi mu war a joxe ba ca jiitu mooy ay waxam, fexe ba dëggu. Nam dëggoo ci wax, mu dëggoo ko ci jëf, dëggoo ko ci comportement. Ndax boo fenee ci sensé le fen wi jug dem ba xarsu Rahmaan, mu présenté wu ne ana kidbatu fulaan, man demay fenu diw, diw doomi diw ak diw. Bu ko defee nan la waa xarsu Rahmaan di def? Malaayika ya fa nekk, al amlaak, ñoom danañ jël seeni xalima ak seeni feuille, daa di bindal ka fen fen woowa noona limu 70 bakkaar bi xayri may ni nag, ci lu dul naar. 70 bakkaar lañ koy bindal ci sensé. Kon fen mooy bakkaar boo xam ne boo ko defee ci sensé lay jug dem yoonam moom, ndax dafa diis. Bu ko defee bakkaar bu ci nekk rek dana réey ba dana toll ni jabalu Uhud. Maanaam jabalu Uhud doj bu rëy la, wala mu gën a rëy ci àdduna sax. Nga xamee ni dañuy sikket bu ko doon wër wala béy bu ko doon wër, mën na bu balaa wër bay jeexal, mën naa dem ba nekk sikket te du jeex. Kon réyaay baa tax moom la ñuy misaal. Kon léegi nit ki bu fenee nag, malaayika yi ñooy jël seen xalima daal koy bindal li mu bàkkaar yu toll noonu ci sensé. Loolu sëriñ bi indi na ko ci téere bu Jawharu Nafis, ku ko xool da nga ko ci fekk. Ñaareel ba, fen dafa am ñetti pàcc. Nit ki mën naa fen ci ay waxam, mën naa fen ci sifaam, muy meloom.
Waaw, maanaam jël faux image di wane mbir.
Waaw.
Ni moom nga doon, alors que Yow abus de confiance ngay def, mooy da ngay war, xam nga fen ak wor ñoo ànd.
Jërëjëf. Jeex na.
Yow da ci kaw wor bi ngay wor nit ñi.
Jeex na.
Yaa ngi fen.
Waaw.
Ci sa jëmm ni nga wane.
Waaw.
Faux image nga joxe.
Ñaar la yu bokk, ñu bokk ndey te bokkuñ baay.
Kuy fen a ngi wor.
Effectivement, ndax ñoom ñaar, effectivement, ndax ñoom ñaar ñoo bokk. Ndax boo xoolee yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, bi ñuy wax yi dagan ci ñoom ak yi xaraam ci ñoom, biñ indee fen xiyaana lañ ca teg.
Xiyaana.
Wa kadibun xiyaanatun kitmaanu.
Kitmaanu.
Xarrama alayhimu dayyaanu. Dañ ñi leen woon fen xaraam na ci yéen, bañ ca teg muy deuxième ba.
Wor.
Mooy wor.
Kuy fen mu ngi wor, waaw.
Kon fen ak wor ndeke ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Dañoo bokk nuñ leen di defee, waaye ñoo bokk lépp. Ndax kuy fen mën naa wor, kuy worit mën naa fen. Te benn la ci Yàlla bëggut, ndax inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin, am na ci Alquran ba tey. Kon fen am na ñetti pàcc comme ni ma ko waxee. Bi ci njëkk mooy nit ki mën naa fen ci ay waxam, wala mu fen ci comportement bi mu wane ni moom la mel te fekk melut noona, wala mu fen ci ay jëfam. Fen ciy wax mooy ngay wax ak nit dugal ca lu ca bokkut. Fen ci sa image mooy nga wane ni man nii laa mel, fekk yow meloo noona. Loolu màndargam naafiq la, te woor nga tamit ci sa melo. Wala nga fen ci say jëf, di wane ni man lii laay jëf, fekk jëfoo loola, safaan ba ngay jëf. Loolu tamit lu ma tax xàmmee la, te nit ñi ngi koy def. Benn baaxu ju ba tey fen ku koy def màndargam naafiq mu leer mi ngi ci yow. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngal wàññi leen wu leer. Nee na képp koo xamee ni yaa ngi fen, jàppal ni am nga benn tomb, benn point ci alaamatu nifaaq, muy màndarga yi wane ni am naafiq nga, am nga ci benn tomb. Ndax ñett la màndargay naafiq. Ba ca jiitu mooy nit koo xamee ne suy waxtaan ak moroomu jullitam tàbbal ci ay fen. Iza xaddasa kadaba, wa ida tumina xaana, wa ida waada axlafa.
Saa soo waxtaanee fen, saa soo joxantee rendez-vous fausse rendez-vous ba, saa suñ la wóoloo nga wor. Gis nga baatu wur bi ñëwaat na, mooy xiyaana boobu noonu ñëwaat na. Nga xamee ne kon ñoom ñaar toujours dañuy bokk ay jëmuwaay. Kon fen, jullit bu nekk war ngaa fexe ba moytu ko sa kem kattan, moytul ko sa bopp, waaye moytul ko sa njaboot, bañ a sa suñuy njaboot fen. Ndax sa suñuy njaboot fen mooy ngay waxantu loo xamee ni wér na leen lii danga caa jublu ay kaf wala ay reetaan wala ay maye ak yu mel noonu, fekk yi sa doom mi ngi koy dégg, fekk yow yaa ngi koy saaye fen.
Waaw, ndax sëñ Souleymane, du ma la doon ko, waaye ci biir fen yooyu buñ ci duggee daa mel ñu tàbbi ci foofu kon fi nga ñëw noonu.
Waaw.
Léegi da ngay gis ko wax naan ku fen ba pare nii damay dóor, wala dama doon maye.
Waaw.
Fen ba pare ni dama doon dóor, ay maye la. Am ñoom sax def nañ fen métier. Li may faral di wax, nee naa leen fen wutal nañ ko mois, weer. Weer waa ngi bëgg a ñëw, muy avril. Poisson d'avril, weer wu ñuy fenee. Léegi wutal nañ koy métier, ndax comédien la, artiste comédien la. Dégg nga, boo xam ne damay def comédie boo xamante ni ci maye. Wutal nañ ko sax ay émission yoo xam ne émission yoo xam ne dana fay daje, émission spéciale ci télé yi di jàngal nit ñi fen te yëguñu jàng fen. Te loolu mooy di maye, di lépp, di maye, di def wax yoo xamante ni teguwul. Loolu njàngale mu rëy la, te lu lislaam rëbb la, mooy xawlu jour wala mooy shahadatu jour, muy wax di waxi kasaw kasaw yooyu ñuy xew.
Mën naa nekk yépp, mën naa nekk xawlu zuur, mën naa nekk shahadatu zuur, ndax lépp lu xeetoog caaxaan lañ ñi zuur lañ koy tuddee. Ak caaxaan yi nu mu mën a amee rek, caaxaan kenn mënu koo taaral ba mu taaru, caaxaan kenn mënu koo daganal ba mu dagan. Caaxaan caaxaan la, dëgg-dëgg la. Dafa bari nag ñoo xamee la neex ca seen bakkan toujours dañ koy jéem a daganal. La ñuy dunde di ca am seen worma ak seen teraanga, toujours dañ koy jéem a tazkiya, dañ koy jéem a sellal. Fekk maanaam Yàlla xamut loola. Ndax lu baax munta bon, te lu bon it munta dagan. Te it am na bis alayhi salaatu wasalaam dajale am mbooloo ci arab yi, di leen wax yi nga xamee ne dafa dagan ak yi nga xamee ne dafa xaraam. Bam ca jiital ni leen njaayum sàngara xaraam na, carte tamit xaraam na, pettaaw xaraam na, samp gesaane xaraam na.
Loolu sax ci biir fen la, petaaw.
Effectivement.
Ndax information yi ci boppam.
Waaw.
Fa muy toxoo dafa valable.
Jeex na.
Information yi petaaw di joxe.
Waaw.
Fa muy toxoo ay fen la, moo tax luñ ci wax tamit day dooni fen.
Jeex na tàkk. Bi mu leen xamalee yooyu yëpp ni leen nangam ak nangam dafa xaraam, am kenn ca mbooloo ma, benn xarab bu jug daani ko: "Ah yaa rasulallah, man day damay laaj ndax sama alal ji bu ma ci defalee Yàlla lenn dana ko accepté, dana ko nangu, dana ko reconnaître, ma tabax ci jàkk maanaam, wala ma defal ci hôpital pour Yàlla te Yàlla rek tax, wala ma defal ci lu nit mën a jariñoo, ndax Yàlla dana ko reconnaître, dana ma ko nangul?" Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko déedéet.
Waaw, kon sëñ Souleymane, leeral yi am solo yooyu, macha Allah. Léegi bu ñu waxee kon fen lu jar a moytu la, waaye dafa mel ni Yàlla lu mu ñu tere rek, lu mu ñu digal rek, am na lum ñu ci làqal. Dégg nga xamante ni dañuy digal lu baax ngir sunu arrangement, waaye safaan wu mu ñu tere rek am na lu mu ñuy moytul. Ana nan la fen ak dëgg mën a yóbbu nit, ak lan mooy résultat fen ak dëgg?
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ. Maanaam Yàlla matam jomm na ak matam jomm na muy digle lu njëriñ nekkut ak muy tere lu conséquence nekkut. Ba tax na maanaam jëmmi fen ki koy def ak nu mu ko mën a defee rek, donte da ngay waxtaane nit bëgg lu ko neex, ngay xoreme wax ja ay fen, jàppal ni ëllëg mbugal mu ngi lay xaar. Moo xam da ngay maye, moo xam émission bi no stress la tudd, moo xam damay dóore, moo xam damay waxtaan, ak nu mu mën a demee rek, en tout cas fen tàbbi na ci biir rek, mbugal mi ngi la cay xaar. Ba tey jëmmi fen day xëcc nit ki jëme ko ci kàccoor, kàccoor googu xëcc ko jëme ko sawara. Du deñ mukk maanaam di fen ba mujj ñu bindal ko ci suñu borom ni kii ab fenkat la. Am na tamit aaya bu ñëw wàcc ci kuñ naan Walid ibnu Uqba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am yónni bu leen ci genn giir gu ñuy wax Bani Mustaliq, mook ñeneen giir nga xamee ni kuñ naan Amru ibnu Umayya ak ñeneen, ñu dem laaji leen asaka. Biñ demee ba ci yoon wi seen fit mayeetu leen ñu àgg, Ñu daal dëpp indil yonent bi xibaar boo xamee ni wérut, ni ko ah ñooñu kay bañ nañoo génne asaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ci, daa di mer lool. Far ñañ ñi leen yónni woon asaka, biñ déggee xibaar bi ñu daal di dikk leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen ngànt, ni leen ah ñun kat biñ déggee lool dañoo bëggoon a daje ak ñoom pour teral leen, teral wax ji ba noppi daal di génn asaka jooju nga leen yónni woon ci ñun. Lu leen fa yóbbu mooy ñàkk gu mitti, lu leen fa yóbbu mooy détourner seenum xel, Lu leen fa yóbbu mooy ñu jas bu leen, Mooy li xew ci jamono yi nga xamee ne maanaam ku nekk yaa ngi woote lu la neex.
Ak réer. Ak réer.
Ñii ñi ngi koy woote jëmale ko ci wàllu Yàlla, ñii ñi ngi koy woote jëmale ko ci wàllu njabar, ñii ñi ngi koy woote jëmale ko ci wàllu àdduna. Ku ci nekk am na mbooloo mooy woote, te mbooloo yooyu yépp mbirum seytaane la. Léegi nag la cay dugal doomu aadama la ci ëpp mooy ñàkk wala ñàkk xam wala situation yu métti yooyu dund, circonstance yu méttee métti yooyu dund yoo xamee ni moo la cay yóbbu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni maanaam ak ñàkk xaw naa dugal nit ci ak weddi. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax ña ca dem ku làmb seen xol yaakaar naa seen diine ngi sax léegi, waaye ñàkk moo leen ci yóbbu. Kon kooku Yàlla weer na ko ndax jàpp nañ ko. Sëriñ kooku Yàlla weer na ko ndax jàpp nañ ko. Waxtaan wi nag xam naa minute yi.
Waaw.
Moo waaw.
Wala ñu joxoon ci waxtu.
Waaw.
Xëy na mooy ñëw rek, waaye li ñu waajoon ak li nga waajoon moom.
Ndeysaan.
Wax na li ñuy wax naan.
Wallaahi.
Lu ci nag bi Lépp rek ngir jàngale.
xajul ci cin li, dëgg la.
Kon Sëñ Souleymane, kàddu yi am na solo loolu. Kon mu ngi noonu. Loolu la leen indi loolu. Muy fen di lu bon, di lu ñaawaay, ndax waxuma waaye boo fenee nit, damay faral di wax ni boo fenee nit, ki ngay fen muy njëkk am déception.
Dëgg la.
Te dafa rëy loolu ci Yàlla, te fen moom mooy wax lu wuuteeg li am. Waaw, kabura maqtan indallaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Rëy na loolu ci Yàlla. Ngeen wax loo xam du leen ko def. Wax loolu def ak wax lu wérut ak wanee noonu melut ak, dégg nga, indi fi yu bees ak boo fi indi lu bees sax fen nga.
Waaw.
Ndax li ma doon indi lépp Yàlla indi na ko.
Fen la.
Jox ko ñu ngi ko war a indil, ñu indi ko, mat na. Kon jeex na, sëñ Souleymane. Kàddu yi tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy ñi ngi santaat Yàlla mi nga xamee ni moom lañ tijjee woon, di leen sant yéen tam, di leen gërëm yéen mboolem seen bi rek, di ko dale ca kaw ba ci suuf rek, ak caméraman yi ak yow mi ma seexlu émission bi muy sëriñ, di wax ni seen bayaanul usbu bi am na solo, muy leeral li nga xamee ni moo xew ci seen bi ci wàllu diine, ci actualité, ba noppi dëppale ko ak diine, muy amee ci seen bii di Alhamdulilah TV. C'est très important na ko nit ñëpp suivre rek. Loolu laay bàyyiloo xel nit ñi, xam ni maanaam xam-xam dong moo fi ruus. Kon lu ci dëng ci ñun la ak gàtt xam-xam ak dotumu làmmiñ, waaye lu ci jëf ci Yàlla mu mat mi suñ borom subhanahu wa taala la. Ñi ngi jéggulu ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon lii la leen indiloon, macha Allah, ci seen jotaay bi nga xamante ni moom lañ jagleel semaine bi di Bayaanul Usbu, comme ni ko sëñ Souleymane waxee, mu ñu doon waxtaan ci aw nar, tubaab di ko tuddee mensonge, fen. Nga xamante ni damay faral di wax ni guerre yu bari ci àdduna ak tolof tolof yi, yëngu-yëngu yëpp fen a ko indi. Guerre yi sax, ay guerre sax fen a ko indi. Kon fen li mu mën a indi dafa rëy, loo xamante ni boo ko waxee day dem ba ca aras siège bi Yàlla ba yëngal ko ni ko maay fenu diw ba. Loolu du caaxaan. Sëñ Souleymane, est-ce que xam nga leen, damay faral di wax sax ni fen moom fii ñu toll, arasu Yàlla bee bu doon kaw su fàq na, ndax fi ni ñëpp a ngi fen, ñi doonul fen sax ñu ngi fen. Aras kon bu doonoon kaw su fàq na, waaye nag ngalal ak ba aras mbiru Yàlla woo xam ne Yàllaa ko sangee ba aw fen lu mu rëy rëy ak ku mën a fen, fen woowu du fàq aras. Kon Yàlla moomu ñu ngi koy ñaan mu musal ñu ci fen. Ñëpp a ngi fen. Dañuy jàpp ne sax si Sénégal fi ne ak jamono fi ne fen mooy doxal yëf yi, fen mooy régler solution yi, fen mooy tax sax nga bokk. Ñëpp a ngi fen. Ma man la kii am naa cër bii ci Yàlla, dégg nga, Yàlla feeñu na ma, fen fen yu ne, yonent laa, fen fen wu ne, te loolu lépp amul njariñ. Fen ci suuf la jëm, dëggu Yàlla gi rek mooy mujj di sax. Kon duñ def dara lu macha Allah sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di nuyuwaat baax équipe technique bi, di ñaanal bu baax borom kër gi ak mboolem ñi ñu topp. Ziar bi nag xam naa tey day gudd, waaye mboolem kuy topp seen jotaay bi ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox dig daje incha Allah ci seen yeneen jotaay. Yàlla allahu min alladina yastamil xawla fa yattabi ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.